Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Makkiyatun. Am nañu ne afaman kaana muminan kaman kaana fasiqan, aaye boobu moom madaniya la. Am nañu waxit ne duqu adaba annaari alladi kuntum bi tukadibuun, muy aaya 20 ja, madaniya la. Ala kullin saari makkiya la. 30 aaya mu ngi ci. Solo nañ jëlee ci Buxaari yi, jëlee ci Abdullah ibnu Abbas ak Abu Hurayrata, ñu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana jàng sooratu sajdati ci julik fajar, maanaa julik suba, suba si aljuma. Daana jàng sooratu sajda ci rakk bu jëkk, rakku ñaareel léeg-léeg mu jàngaan hal ata alal insaan. Solo nañ ba tey Buxaari yi ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam masula nelaw lu mooy mu jàng ñaari saar, suratu sajdati ak suratul mulk. Saar wi lu muy wax dafay saxal wéetal Yàlla, dana gaarlu ay kawtéef yu ne ci kaw nu ba ak ay kéemtaan ci ni doomu aadama sosoo, dana indi ay mashahid ak it ñu njëkk ñi lan lañ daje woon ak ci xeeti nattu. Dana saxal dëggu yonent bi, wane ne alquran dafa ñëw pour dëggal ko. Saar wi dana saxal dekki ak xisaab, dana daggit layu képp ku doon lay leneen. Mu tàmbali nag di wax ne alquran ci Yàlla la jóge. Mu ne alif lam mim tanzilul kitaabi, wàccuk téere bii, laa rayba déet sikk fii ci moom ne min rabbil alamin, ma ngi bàyyi ko ci borom binde fi. Am yaquluun, mu ne ndax dañuy wax ne iftaraahu, duudal na ko Yàlla. Ballu fi nekk huwa moom alxaqu mooy dëgg min rabbika, mu bàyyi ko ci sa borom, li tunzira ngir nga waar xawman aw nit ñoo xam ne maataahum masul dikkal leen min nazirin aji waare min qablika lu la jiitu. Beneen aaya baa ngoog, laallahum ndax ñoom yaxta danañu jub. Allahu Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne xalaq bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf wa ma baynahuma ak li ci seen diggante fii sittati ayaamin ci 6 fan. Suma stawa mu yemoo ala arshi maa lakum de di ñeel leen min doonihi ci dul lu dul Yàlla min waliyin aji méngoo seen mbir wala shafiin du caageen aji rammu leen. Afala tatadakkaroon, xanaa du ngeen waaru. Yudabbiru Yàlla mooy dogal alamra mbir mina samaay ci asamaan la koy dogalee ilal ardi wàccee ko jëm ci suuf su ma yaaruju topp mu yéeg ilay jëm ci moom fi yawmin ci bés boo xam ne kaana nekk na miqdaaru wa kemam alfa sanatin 5000 at mimma ta'uduna ci ni ngeen koy limee. Zalika loolu alimul xaybi Yàlla moo xam li faddu wa shahadati ak li teew. Al aziz mooy aji not ci kattanam, arrahim mooy aji yërëm, alladi ki nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay'in lépp lëf xalqahu ak bindam wa bada mu tàmbali xalqal insaan min tinin ci ban su ma jaala mu def naslahu doomam yi min sulalatin lu ñu génnee min maayin ci ndox mahinin moo xam ne aji doye di la mu. Su ma sawaaw mu yemale ko wa nafaxa mu wal fii ci moom min ruuxi ci ruuxum wa jaala mu def lakum ñeel leen asamaa ab dégg wala absaara ak ab gis wala afidata ak i xol qalilan cant gu néew ma tashkuruun moo di seen ak cant. Bay na loolu mu ñëw ci ñi nga xam ne dañuy weddi dekki. Mu ne waqaaloo ña ngi naan aiza dalal naa ndax ndem réer nanu fil ardi ci suuf ba tasaaroo ba jaxasoog suuf a inna ndax nun la fi xalqin dana nekkati ci ab bind jadidin bu beesati ballu fi nekk hum ñoom kaafiruun way weddi lañu bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen borom. Qul waxal ne yatawafaakum dana faat leen malakul mawti malaakam dee allazi mi nga xam ne wukkila wakkileef na ko bikum ci seen mbir summa turjaun toppa dee fi delloo leen ila rabbikum ngeen jëm ci seen borom. Walaw tara donte gisoon nga yow yonent bi Wala yow mi may waxee, bu fekkoon gisoon nga, isil mujrimoona, ba bàkkaarkat ya ña nga toog dajeeg Yàlla, naakisu ru'usihim, ñu nekk di way jëtt seen bopp ya, inda rabbihim, fa seen borom, naan rabbana Yàlla, absarna, ñun kay léegi absarna, xam nan, xam nan, wa samina, dégg nañ, léegi kay dégg nañ, gis nañ, yow kay delloo ñu àddina rek seet ba xam, farji'na, delloo ñu rek, naamal, danañ jëf saalihan lu yiw, inaa ñun kay la muqinoon, way wóolu lañ. Walaw shi'na, Yàlla ne suñu neexoon, laa tey naa ñu jox ku la nafsin bépp bakkan hudaa njubam ci àddina, walakin waaye xaqa eyoon na alqawlu wax jama waxoon min nii bu bàyyee ko ci man ne la am la an na wallahi danaa feesal jahannama safara minal jinnati ci jinne wa naasi ki nit ajmaini mboole seen. Kon fa zuuqu mos leen bi ma nasiitum ngir li ngeen fàtte woon liqaa yawmikum dajeeg seen bés bi azabi innaa ñun Yàlla nasinaakum fay nañu leen seen ak fàtte wa duuqu mos leen adabal xuldi mbugalam beel ma bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon taamaluuna di def ko. Léegi ma ngi ci ñii ñooy julit ñi, lii moo di seen ak pay. Mu ne innama yuminu naka dana gëm bi ayatina ci suñu alquran la dina ñi nga xam ne ida zukiro ndem waareef na leen biyaa ci alquran rek nga gis xarroo ñu rot sujjadan di way sujjoot wa sabaxoo ñu sabbaal bi hamdi rabbihim cant ak seen borom wa hum ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu. Mu ne tata jaafa dana sori junubuhum seen wàlla ya anil madaaji'i ci turuwaay ya, ñi nga xam ne bu guddee seen ak wet dana soreeg lal ba, ñi ngay julli rek yad'uuna ñuy ñaan rabbahum seen borom xawfan ngir ragal ko wa tamaan ak yaakaar ko wa yunfiquuna te ñuy joxe mimma razaqnaahum ci la wërsëgal nañ leen ko fala taalamu xamut nafsun bakkan maa uxfiya la nëbbaleef na ko lahum ñeel leen min qurrati ayunin ci seddug bët ca ëllëg ca alaxira jazaan mu dig pay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaamaluuna di def ko. Afa man kaana ndax ku nekk na muminan di aji gëm Yàlla ka man kaana dana yem ak kii nekk faasiqan di aji gën a topp laa yastawuuna yemuñu. Fa ama alladina ndaal ñi nga xam ne amunoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf assaaliyaati farateeg naafile yi fa lahum ñeel na leen jannatul mawa aljanna yi tappuwaay nuzulan muy wàccuwaay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yaamaluuna di def ko. Fa ama alladina ndaal ñi nga xam ne fasaqu ñoo gën a topp nag ñooñu day fa mawaahum seen tappuwaay ëllëg annaaru moo di safara te kullama arado bépp bu ñu bëggee an yaxrujoo ñu génn minaa ca safara sa uido delloof leen fiyaa fofale. Wa qiila waxeef lahum ñeel leen dooqoo mos leen adaba naari mbugalam safara allazi mi nga xam ne kuntum nekk ngeen tukaddiboona di weddi bii ci moom. Wala nudiqannahum danañu fay leen danañu mosal leen min al adabi ci mbugal mi al adna mu daa ji jege muy mbugalam bàmmeel doon al adabi walis mbugal ma al akbari mu daa ji màgg mooy gannaaw dekki laallahum ndax ñoom yarji'uuna ñu dellu. Wa man adlam ana kan moo gën a tooñ mi man dukkira ci ku waareef na ko bi ayat rabbi ci alquran yi boromam suma arada mu jox ko gannaaw dëddu ana walis ko innaa ñun muntaqimuuna way fayu lañu minal mujrimina ci defkati bakkaar yi. Bàyyi na lool mu yendi ay ibara ki mawaïd mu ne wala qad aatinaa joxoon nañ Musa alkitaaba téere fala takun bul nekk fi miryatin ci sikk min liqaayihi ci dajeg Yàlla wa jaalnaahu defoon nañ ko hudan mu dim njub li bani Israil wa jaalnaa def nañ minum ci ñoom ay matan ay kilifa yoo xam ne yahduuna dañuy jubee bi amrinaa ci suñu ndigal dama sabaroo ba ñu muñee wa kaanu nekkoon ne yuqinoona di way wóolu bi ayatinaa ci suñuy kawteef. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom yafsilu mooy teqale baynahum seen diggante yowmal qiyaama fi maa kaanoo ci liñ nekkoon yaxtalifoona di wuute fii ci moom. Awalam yahdi ndax du jub lahum ñeel leen, ndax du jub ñeel leen mooy ndax du ñu am xel ba xalaat ba jubee ci li ñu nar a gis mooy lan. Kama ahlaknaa ñaata la ñu alak min qablihim li leen jiitu min alquruni ci maas loolu war nañ cee xalaat ñoom ba jub te ñoom bi ñooñu dee ñoo leen doon na ci gente ya yamshuuna ñu ngay dox fi masaakinihim ci seen dëkkuwaay yi. Inna fi zalik aji nekk la ci loolu laayatin kawtéef afalaa yasmauna xanaa duñu dégg wax ji. Awalam yaraw mu ne ndax dañoo gisul ne anaa ñun Yàlla na sooqu nooy màng ci suñ kattan almaa ndox màng mooy dàq ilal ardi jëm ci suuf aljuruzi bu daa ji wow koŋ fa nuxriju ñu génnee bii ci moom zaraan mbay taakulu di lekk minu ca mbay ma anaamuhum seen jur gi wa anfusihim ak seen bopp ñoom afalaa yabsuruun xanaa xamuñu. Wa yaquluuna ña nga naan mata haza al fatxu kañ la gile ubbee ak gile xéewal in kuntum saadiqin ndem nekk ngeen di way dëggu. Xul waxal ne yowmal fatxi bésab attee ba kay bu jotee laa yanfau du jëriñ la dina ñi nga xam ne dala moo kafaro weddi nañ imaanum seen gëm wala hum den ñoom yunzaroona defi muñal leen. Fa arid na nga dëddu anum walis leen wantadir te nga muñandiku innahum naka ñoom muntadiroona way muñandiku lañu.
Ba.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.